Waaw waaw, ndeysaan, premier combat préliminaire, Ndiol Sana ak Zal bu Sum. Zal moo ñu woon ginnaaw, Ndiol lañ jàkkaarloo, moom la Joola. Ndeysaan, borom Juwaala. Ndeysaan, Birna Sana Thiam. Ndiol Sana, Zal.
Goor maak we, rew maak we, xa ceega xe, rew we in, maxey gidma to yaakaara xeɗana nuun, xeɗana xooxes, yasam Roog a fi jam no saate fe, a fi'in no ɓasil ne. I ngidma koy o maak in Adma Diouf fene genna o Saas Linguère fo Omar Faye fene andoona yee ten refu kilifa in no saate fe. Président Mame Kor Faye fene itamit refna président CNG fa Mbaye Ngom in, Mbaye Ndour in, den fop owey mene yo. Kene koy Bamba Ref meen ndaa koy refee meen e Omar Faye oxey meen, Aliou Diouf oxey meen, e den ndefoogu cookum o yengole fo ñaal ne.
Ndiol bu Sana, Zal.
Adma Sarr Linguère a gara mene ngel ne a maafra in mene a Ibou. Roog a fi o xiidum oxu Adma gar mene a maafrel meen, Roog a ci'in meen ndam, a ref o ndeɓum Ibou. Roog a fi koy Ibou a gar xaye.
Ndeysaan, arbitre am na combat, waat leen ci digg bi.
I ngidma Adma, ñaananin.
Zal bu Sum ak Ndiol Sana, Ndiol le Joola.
Yasam o moof bo ɓooɗa kam ɓaslof, yasam Roog oxe andoona yee jegee kumpa dara, kumpa yiran no adna meke ne inoorna, yasam ka xupuna remplacer in o moof bo leye anda.
Djidjack Djilass mooy bëre ca ginnaaw moog adversaire am.
Iyo, Adma fone naful ke buguma lay ten refu yee nqel ne mene genwa mene fudana genwa fi'ale Ngooñ o maafra maaga fa dem si Yàlla bo maafin ma fudana xoox mu refna, parce que Ibou Diop mi fo ten yoonoogu tout le temps ta inoor mene a gar écurie sereer a soɓo maaga nu mbog écurie sereer yoona ndeta no jom ke kono retanga bo fi'a.
Arbitre.
No nqel ne mene xaye sincèrement i ngidma, i sant ang bo faam roog i roog tamit yasam a rab kene rek buguma ɓaat teen. Merci Diouf, merci.
Ndiol daw na jël Zal.
Donc kene publicité Diomo l'ASC Ndox mi de Gandiaye ale xana mbat jom den i ngooranga bo Korité ndax Roog fa jam bo no feetola le lendemain de la Korité xa drapeau xa ɗaqo ñaal leŋ. Poids lourd a tega 1 million, poids léger 500 000, arène municipale de Gandiaye, lendemain Korité, l'ASC Ndox mi, poids lourd 1 million, poids léger 500 000. Animation Momo Ngom, Mbayang Loum.
Zal, Ndiol.
Modou Faye Production ale xana ɓak jom mana place publique Dibocor Coumba Diouf mana Niakhar.
Le Joola.
Lendemain et le surlendemain de la Korité.
daw na Daan na Zal bu Sum de.
Fo 150 000.
Djidjack Djilass.
Poids lourd ale o auto yo fo 500 000, Modou Faye Production mana Niakhar. Animation Mbayang Loum, batteur Momo Ngom. Inscription ale à partir de 10 euros. Inscription fa xana commencer 10 heures. Sonac Production xana fat mbapat le jour de la Korité ale a tegana nuun maal fo trois sacs de riz. Inscription ale 18 heures 30 minutes mana Gaboul, 18 heures 30 minutes inscription. Le grand animateur Lamine Niane ale xana organiser o Njomonem le 13, le 12 fo le 13 avril 2024 mana quartier Ngolak. Mise totale 5 sacs de riz plus 5000 francs.
Djidjack.
Animation Adama Ndour, Matar Sène de Bokhodof.
Nee na ko lu xew laalu ma la. Djidjack Djilass minimisé na adversaire am. Waaw, donc c'est parti. Général Mame Fara Sagnane, Général daw na jël Mame Fara.
Toubacouta wala Touba Mbacké. Waaw, Général ak Mame Fara Sagnane. Général daan na Mame Fara. Mame Fara da ka mbot bu de rotation wëlbati ko. Général daan na Mame Fara de. Ndeysaan, fair play. Lii dafa rafet. Waaw, ndeysaan. Indépendance Ndiobène Tallene. Adversaire. Birame Mbissine Sène, Kor Mari Mbel Sob. Birame Mbissine, Kor Mari Mbel Sob. Indépendance Ndiobène Tallene ak adversaire am. Birame Mbissine wër na ko ndombo. Da kay daan wala? Kor Mari, Birame Mbissine. Jeex na wala? Birame Mbissine Sène daan na Kor Mari. Avertissement pour Indépendance, avertissement pour son adversaire.
Ñaari combat yi dawano. Bébé Ouz bu Sindia ak Doudou Sané Sibassor. Combat ba ci ginnaaw, Simbo Kama bu Jaxaw ak Mourax bu Gandiaye. Doudou Sané, Bébé Ousse. Simbo Kama, Mourax. Mourax daan na Simbo Kama. Bébé Ousse daan na Doudou Sané bu Sibassor. Ñaari combat ñoo sëggandoo, ñoo jeexandoo. Waaw, Modou Jam Terry Pointe Sarène ak Général. Jam Terry daw na jël ko. Ale kam ñaaƴ ka te fañe baño mbasam. Ale yaay boy lam ñaane ñaaƴ ka. Ale diidanga roga ñaamong. Modou Jam Terry, l'avancée de Pointe Sarène, daa bëgg accélérer Général de. Arbitre. Combat soog. Ndiol Sana, Djidjack Djilass. Djidjack Djilass, Ndiol Sana. Modou Jam Terry, Général. Jam Terry mu ngi koy dajale, wër na ko ndombo. Da koy daan wala? Daan na ko. Modou Jam Terry daan na Général. Djidjack Djilass, Ndiol Sana. Ndeysaan, Djidjack moo ñu féete droite, Ndiol féete ñu gauche, moo def tent bi. Djidjack Djilass, Ndiol Sana Joal. Ndeysaan, le grand Sana Thiam, mbër baa ngi noonu, moo Djidjack bu Djilass. Ndeysaan, le grand Ibou Ndiémou Diouf, moom la Mbayang Loum di woy noonu. Ale gonum nanum lamta sogo jot ka joymane. Ale cit ke mbogeer te ñoowe lasa. Ale Diouf Ibou te cit roga ñaƴta. Hey. Ale bes ke xaƴa saax la jam sut ke joota. Ale Espagne a jaga to mbader. Ale nda maago yaal jege ndam door. Djidjack, Ndiol.
Jëlal ma saltigi Daouda ñu ngi ca ginnaaw. Ndiol, Djidjack, Indépendance Ndiobène Tallene, Birame Mbissine. Ndeysaan, loolu suñ ko déggee suñu xel day dem ci Ndiol Géant. Ndeysaan, borom Bargny, Ibou Soval borom Bassoul. Ndeysaan, Total borom Joal. Ndeysaan, Ordi Saly, Malta Bargny, le grand Libidor. Ndeysaan, ñu ngi leen di saluer au passage. Naa leen lamb namu na leen. Djidjack, Ndiol. Djidjack, Ndiol. Indépendance Ndiobène Tallene, Birame Mbissine Sène bam ne Bibane. Indépendance Ndiobène Tallene. Indépendance daw na jël ko rek.
Indépendance.
Indépendance Ndiobène Tallene. Daan na Indépendance bu Ndiobène Tallene. Ndeysaan, nee na daa am doole. Dem nañu pause ñëwaat. Ndiol Sana, Djidjack Djilass. Ndiol nee na Djidjack day damm baaraam yi. Djidjack jël na avertissement. Djidjack, faw nga diriger combat soo ci buggee génn. Mourax Gambul Sika. Ale ndaxande wara ref Ndiop. Ale o lawɓe gakiran yaay ba godan. Ale mbaasyo na yiif nuun yaay. Ale mbudayo ndeɓonga. Ale fañuna te toka jof ka. Djidjack, Ndiol. Mourax Bébé Ousse.
Ca suuf. Njool, bul nangu loolu, da lay dajale. War na ko ndombo. Da kay daan wala? Djidiack Djilass daan na Ndiol. Waaw waaw, premier demi-finale, Djidiack Djilass, Modou Jam Terry Pointe Sarène. Ndeysaan, ñooy def demi-finale fii ci Mbelo Ngidj. Bëre nañ seen premier 5 minutes, dem pause, ñëwaat. Seen deuxième round nañ nekk noonu. Modou Jam Terry, Djidiack. Djidiack Djilass, Jam Terry. Djidiack a ngay fina. Djidiack, Jam Terry. Yenu ko ci kaw. Modou Jam Terry daan na Djidiack de. Waaw waaw, deuxième demi-finale. Birame Mbissine Sène Bam ne Bibane, Bourakh Gandiaye. Bourakh moo ñu féete droite, moo ngemboo ngemb lu ñuul li. Birame Mbissine féete ñu gauche. Ndeysaan, ñooy def demi-finale poids lourd fii ci Mbelo Ngidj. Bourakh yooru na ko. Birame Mbissine, Bourakh. Ale yanana lama jiba. Ale yangi di mari gor joma te di galga kutam. La cantatrice à la voix d'or, Louma Diaga, la fille de Yaate wa Senghor. A kera Lamine Farba, Seri Papa Sène Khout. Kena la pel kaga xel na de. A yoon ten fo Général Momo, le fils De son père. Ndeysaan, Babou Ngom. Waaw, naa ne demi-finale ba léegi dara amagul diggante Mourax ak Birame Mbissine. Waaw, top, c'est parti. Dem nañu pause, ñëwaat. Birame Mbissine Sène bam ne Bibane, Mourax Gandiaye ñooy def deuxième demi-finale bi fii ci Mbelo Ngidj. Mourax, Birame Mbissine. Li ngay def wóorul, Birame Mbissine lay buub, loolu fooram la. Birame Mbissine moo ñu woon ginnaaw. Mourax bu Gandiaye moom la jàkkaarloo. Arbitre, arbitre, dewal. Mourax na jël avertissement. Mourax, li des ci temps bi bëreetul.
Mourax Gandiaye jega avertissement.
Su ma juumul, li ci des ëppatul 2 minutes.
Mourax jega avertissement.
Su jeexee, Birame Mbissine day jàll. Kon Birame Mbissine moo ëpp avantage ci combat bi.
Mourax da ka bëgg a génn, waaye ndax Birame Mbissine dina nangu loolu? Day gérer temps bi. Arbitre comprendre ma de, jox na Birame Mbissine avertissement. Ñaa dafa damu baaraam Mourax yi. Temps ba jeexaat na. Dañu dem mi-temps. Arbitre di may 3 minutes. Jël su amul ko li nga attaqué ay jàll. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Birame Mbissine, Mourax. Arbitre na ko sigil, xaw ma wax ak man. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Bëre nañ seen premier 5 minutes, jël amul. Bëre waa seen deuxième 5 minutes, kenn daanul. Arbitre leen di may 3 minutes. Su jeexee te jël amul, ku ëpp li nga attaqué yaay jàll. Diggante Mourax bu Gandiaye ak Birame Mbissine Sène Bam ne Bibane. Naa leen Modou Jam Terry Pointe Sarène moo leen di xaar final.
Birame Mbissine, Mourax Gandiaye, deuxième finale poids lourd meke Modou Jam Terry a qualifié finale Papa Djidjack Djilass.
Ndeysaan, combat bi par décision arbitre la nar a jeexe, ndax ñoom ñaar ñëpp kenn bëreetul, ñu ngi jàppante tegante bopp. Loolu du ko jeexal. Faw kenn ki gën a bëgg combat bi diriger pour mun cee génn. Waaye li ma gis nii, combat bi dana nul de, kenn attaqué wul, dañuy naxante tegante bopp. Birame Mbissine, Mourax. Naa leen Birame Mbissine Ji jeexee dëpp na njëkk a sam béjjén fële ci Sikatrum, ñàkk fa demi-finale. Tey mu ngi nii dewaat demi-finale fii ci Mbelongutt, da ciy gënam déet. Ci kanam tuuti la lépp di leer. Est-ce que temps ba jeexul? Suma chrono dafa avancé woon, waaye suma juumul 3 minutes 40 secondes. Suma juumul temps ba jeex na de. Birame Mbissine Moura, temps ba jeex na. Birame Mbissine mbaa doo ñàkk na ko ci. Birame Mbissine mbaa doo ñàkk. Birame Mbissine Sène ak Moura. Arbitre nee na Birame Mbissine Sène génne na Moura bu Gandiaye. Attention arbitre. Waaye daa mel ni amateur yi nanguwuñ de. Ndeysaan, amateur yi nanguwuñ, nanguwuñ de. Waaw, donc c'est parti. Final poids lourd. Tey samedi le 9 mars 2024 fii ci Mbelongutt. Une finale qui s'oppose entre Modou Diam Terry de Pointe Sarène et Birame Mbissine Sène de Bibane. Ndeysaan, Birame Mbissine daw na jël ko, daan na ko vite fait bien fait. Birame Mbissine daan na Modou Diam Terry de.